الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان ودعا بدعوتهم إلى قيام الساعة. Doomu ndey, mbokk jullit ñi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla suñu Borom, cant gu yellu ak màggaayam, ñi ngi julli di sëlmal ci sang bi alayhi salaatu wassalaam, di ñaan jàmm Yàlla ak yërmandeem ak muccam, Yàlla bu Yàlla dañ di ko dotti ci kawam ak waa këram ak ay àndandoowam ak képp ku fas yéene jaar ci yoonam ba keroog bis penc. Ginnaaw loolu, mbokk yi, ñi ngi ci fan yi nga xamante ni mooy fan yi mujj ci koor. Ci ay fan yu weesu rek, wala ci weer, wala ci ay 20 fan ak nangam yu weesu, ñi ngi doon séntu naan weeru koor kañ la. Moo tax li arab yi di wax naan kullu ma huwa aatin fa huwa qarib, lépp loo xam ne dana ñëw rek jàppal ne lu jege la. Ñi nga doon séntu weeru koor, Yàlla dimbali ñu ci baaxam ba ñu dugg ci koor, mu dimbali ñu ci baaxam ba ñu woor ci 20 fan bu teg, ba ñu nekk ci li nga xamante ni moom mooy fan yu mujj koor. Mu nekk fan yoo xamante ne nii ay guddeem, ay ngëneelam foo ko takk weesu na fa. Ñu war a sant Yàlla bu baax a baax bim ñu boole ci ñi nga xamante ni fekkee nañ fan yu mujj yooyu, ndax xañ na ko ñu baree baree bari te nekkul suñu jàmbaar moo tax mu jox ñu ko, waaye nekkul seenu sàggan aussi moo tax mu xañ leen ko. Moo tax Borom bi di wax ci ñi nga xam ne ñoom ñooy njabootu Daawud, mu ne i'malu ala Daawuda shukra, mu ne yéen waa kër Daawud na ngeen jëf ngir sante ko Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala. Li nga xamante ni moom mooy wàccuwaay wala li nga xamante ni moom la guddi googu am wala guddi yu mag yooyu day mooy ne Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala day daf cee dëxañ guddi gu mag, muy guddi Laylatul Qadr, muy guddi goo xamante ne nii ci lay dogal dogal yi nga xamante ne dana am ci at bi. Borom bi subhanahu wa taala day wax ci Alquran, mu ne xaamim wal kitaabil mubin, mu ne xaamim, maa ngi wàcc téere bi nga xamante ne téere bu leer la. Mu ne ñun day ñooy ñi nga xam ne ñoo wàcce Alquran ci guddi gu barke googu. Mu ne ñun ñooy ñi nga xamante ne ñun ñooy ñi waaraate, ñi nga xam ne ñoom ñooy xuppe. Mu ne guddi goo nga xamante ne nii Yàlla daf ciy dogal mboolem mbir yi nga xamante ne dana am ci at bi. Borom bi tabaraka wa taala di waxaat ci beneen saar, di gën a expliquer, di la gën a joxaat appétit nga gën a góorgóorlu ci guddi googu. Mu ne inna anzalnaahu fi laylatul qadr, ñun ñoo wàccee Alquran ci guddi Laylatul Qadr. Mu ne buñ la laajee yow Muhammad ne la wa ma adraka ma Laylatul Qadr, Laylatul Qadr boobu kañ la? Mu ne sa toog na nekk Laylatul Qadri xayrun min alfi shahr. Yàlla dimbali la nga fekkee guddi Laylatul Qadr, jaamu ci Yàlla suñu Borom, Yàlla nangul na ko, moo gën nga jaamu Yàlla junney weer. Nekkul jaamu Yàlla guddi Laylatul Qadr dafay tombe junney weer, waaye moo gën jaamu Yàlla junney weer. Kon bu la Yàlla subhanahu wa taala yombalee nga dundal fukki guddi yooyu ba nga tombe guddi googu, am nga jaamu Yàlla yi koo xamante ne nii ëpp na ku jaamu Yàlla 83 ans ak 4 mois am teg. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Mbokk yi, aay yi dafay wane, dafay gën a xiirtal jaam bi ci mu gën a góorgóorlu ci li nga xamante ni moom mooy dundal guddi yooyu nga xamante ne nii ci lañ nekk nii. Yonent Yàlla Isa sax di ñu sonal ba tey, mu ne képp ku dundal guddi yooyu ànd ak gëm Yàlla ak sàkku fayum Yàlla ne Yàlla dana la jéggal la nga xamante ni mooy la jiitu woon ci say bàkkaar. Mbokk yi, kon xadis boobu di wane importance su taxawee guddi googu nga xam ne guddi gu màgg la ci dundal fukki guddi bismillahi taala. Ku góorgóorlu ci fukki guddi, la chaque ne di nga tombé li nga xamante ni moom mooy guddi Laylatul Qadr. Dañoo laaj yaay Aïcha, ñu ne ko Yonent Yàlla bi alayhi salaam lan moo nekkoon ay jëfam ci li nga xamante ni moom mooy fukki fan yu mujj ci weeru koor? Mu ne bu fukki fan yu mujj yi masaan dugg, dafa daan dundal li nga xamante ni moom mooy guddi ya, di yee la nga xamante ni moom mooy njabootam, waaye gën a laax saayu ngir dundal guddi yi ci jàngal Qur'an, ci julli, ci li nga xamante ni moom mooy dikr, ci ñaan Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala. Foofu mbokk yi, benn point d'interrogation bi dafa am, mooy est-ce que ñun dañuy célébrer guddi Laylatul Qadr, ndax noonu la ko Yonent Yàlla bi alayhi salaam jàngalee am déet? Célébrer guddi goo xamante ne nii dañuy baare ay koñ. Tey ku yor malade bëgg a jaar ci koñ boobu, doo am foo jaar, da ngay dévier, malade bu reppee mën naa dee. Célébrer guddi goo xamante ni da ngay tànqal nit ñi, kenn du dégg ndax ay bruit, ay tëgg ak ay way ak ay fecc, ndax noonu la ñuy célébrer guddi Laylatul Qadr? Tontu bi moom mooy déedéet, ndax lan? Dafa wute ak jàngale Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon kooku même bu tombé woon ak guddi gi, jëf yëpp cay jëf sax dina tax kenn du ko nangul la nga xam ne mooy jaamu Yàlla yi, bu moytuwul bàkkaar lay am, ndax loraange gi nga xam ne moo ci am ak wàcc li nga xamante ni moom mooy njubum Yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, fukki guddi yooyu day Yonent Yàlla Daana ko dundal la nga xamante ni moom mooy ay jàng alquran, la nga xamante ni moom mooy ay julli, la nga xamante ni moom mooy ay ñaan, waaye mu wuteeg loolu ak ñun li nga xamante ni moom lañ koy dundalee. Mbokk ci Yàlla, ñu xam ne day ci ay fan rek dinañ génn ci la nga xamante ni moom mooy weer bu mag boobu nga xam ne weeru stage la boo xam ni jàmm bu ñu góorgóorloo, góorgóorlu ci li nga xamante ni moom mooy ay jaamu Yàlla, góorgóorlu ci yar bakkanam, bu génnee ci weeru koor beneen nit la war a nekkaat, beneen nit la war a nekkaat, waaye du nekk koo xamante ne ni nam daan dundee avant weeru koor noonu lay continuer dundee noonu. Yàlla nañu Yàlla subhanahu wa taala nangul mboolem jaamu Yàlla boo xam ne def nañ ko ci weer bi. Yàlla nañu Yàlla subhanahu wa taala jéggal mboolem ci boo xam ne def nañ ko. Mbokk ci Yàlla, comme ni nga xamante ni noonu Yàlla suñu borom subhanahu wa taala amee aada di ko doxal ci bu fekkente ne jaam bi génn na ci moment yoo xam ni moment wu jaamu Yàlla la, daf koy tëjee ak loo xamante ne nii daf ci sant Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Moo tax borom bi tabaraka wa taala bu waxee ci weeru koor ba pare dafa ne walitukabbiru llaha ala ma hadakum wa laallakum tashkurun. Mu ne bu ko defee bu ngeen génnee ci koor gi de ngeen mën a tudd Yàlla, màggal Yàlla suñu borom subhanahu wa taala ngir ngëneel bi nga xam ne defal na leen ko ci ak njub, waaye wa laallakum tashkurun, ngir ngeen mën a sant Yàlla, ndax am na ñoo xam ni amaana fekk nañ weeru koor waaye jeexaluñ ko, am na ñoo xam ni amaana fekk wuñ sax la nga xamante ni moom mooy weeru koor. Mbokk yi, moment boobu nga xam ni moment bu mbégte la, mooy li nga xamante ni moom mooy feet bi ñu dëgmal te mooy feetu korite, ñu gën koo xam ci Iidul Fitr. Feet boobu de mbokk yi dafa ànd ak la nga xamante ni mooy ay sunna, ay jàngale yoo xamante ne nii yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daan na ko jàngale. Bokk na ci jàngale yooyu bi nga xam ne mooy bi ci gën a fees avant feet bi di ñëw, mooy nit ki génne li nga xamante ni moom mooy zakatul fitr, ñu gën koo xam ci murum koor. Mu nekk loo xamante ni obligatoire la ci képp koo xam ne jullit nga, quel que soit âge bi nga am, quel que soit rang social bi nga am, moo xam da ngaa gore, moo xam da ngaa nekk jaam, moo xam koo xam ne góor nga wala jigéen nga mbaa xale nga, zakatul fitr boobu muy asakay murum koor daf lay war. Abdullah Ibn Umar mu ne yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam day farataal na ci ñun ñu génne zakatul fitr, ñu génne ko ci saa. Saa moom mooy 2,4 ba 2,5 kilogramme ci la nga xamante ne daan nañ ko dundee ci jamono yooyu, moo xam tàndarma la wala orge la wala li nga xamante ni moom mooy ceeb wala li nga xamante ni moom mooy blé wala li nga xamante ni moom mooy dugub. Mu ne loolu farataal nañ ko ci képp koo xam ne julit nga. Kon ngay déggee foofu ne ku dul julit, même bu fekkoon ne da ngaa am bor boo xam ne julit yemul ci moom nga di ko génneel la nga xam ne mooy zakatul fitr. Mooy da koy génneel ki nga xam ne julit la, moo xam jaam la, moo xam dafa gore, moo xam góor la, moo xam jigéen la, moo xam xale la, moo xam mag la, dafay génne li nga xamante ni moom mooy zakatul fitr boobu. Bu war ci benn fay bu nekk, ñi nga xam ne dañoo nekk ci suufam, nga xam ne moo ci leen yilif, moo yor seen dund, seen dund ci loolu la gàll, mu génneel leen la nga xamante ni moom mooy asakay murum koor boobu. Bu ko defee ñi nga xam ne am nañu ay moyens ñu góorgóorlu génne ko ci la nga xamante ni mooy seen poche. Waaye xale yi ak ñi nga xamante ni ay bon lañ ñu nekk ci biir kër yi di ñu liggéeyal, ñu daan leen génneel la nga xamante ni moom mooy asakay murum koor, génneel ko mboolem koo xamante ne nii dafa nekk suuf suuf ñaa ngi koy yilif. Xadis boobu mbokk yi dañuy wax ne li nga xamante ni moom mooy asakay murum koor day ñoom daanañ ko génne te la nga xamante ni mooy lu ëpp lañ daan dundee. Kon nit ki bu koy génne ci jamono ji daf koy génne ci lu ëpp ci population bi ñuy dundee, en l'occurrence bu génne ci li nga xamante ni moom mooy pépp bi ñuy dundee, nga xam ne lu ëpp la ñuy dundee moom mooy ceeb. Bu dee ñi nga xam ne ñu nekk Dakar, bu dee ñu nekk àll ba, bu dee lépp la ñuy dundee moom mooy dugub wala moom, mu génne ko ci la nga xamante ni moom mooy pepp yooyu. Waaye borom xam-xamu lislaam yi ginnaaw bi ñu daal di gëstoo càmbar la nga xamante ni moom mooy source wala ressource yi nga xam ne moom mooy jàngale zakatul fitr day, gis nañu ne war nañ koo mën a génne ci la nga xamante ni moom mooy espèce. Maanaam nit ki xayma bu fekkente ne moom bu nekk daf koy génne 2 kilos 500, mu xayma 2 kilos 500 yow ñaata la ci xaalis, mu daal di koy génne, daal di koy jox ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñi koy yelloo, mooy alfuqara wal masakin. Lan mooy jubluwaay? Mooy ngir bañ ka nga xamante ne dañ ko koy jox bisu feet bi mu ne tàllal loxoom la nga xamante ni moom mooy jullit ñi. Yeneen jàppale sax mu ne zakatul fitr day dañ koo yombal ngir muy laabal ki nga xamante ni moom mooy aji woor ji ci ay li nga xamante ni mooy ay futilité ak yenn mboosoor yeeg yenn caaxaan yi nga xam ne noonu la ci nekk ci weeru koor, ngir Yàlla mën ko ci setal. Waaye mu nekk loo xamante ne nii dafay nekk dundu ñeel ñi nga xamante ne nii seen loxo jotu seen ginnaaw. Xadis bi mbokk yi muy leeral ne zakatul fitr day li nga xamante ni mooy jubluwaay bi mooy dafay laabal jaam bi ci erreur yam doon def ci li nga xamante ni moom mooy weeru koor. Waaye yéen jaam ay saslam yërmande bi nga xam ne ëmbal na ko xeet bi, mu doon naa rek faratal zakatul fitr te duñu wax kañ lañ koy génne, waaye daf ñoo leeral kañ lañuy génne la nga xamante ni moom mooy zakatul fitr boobu. Mu ne nañ ko génnee ñu jox ko ñi nga xam ne ñoo ñu ko yelloon bisu feet bi lu jiitu ñuy julli. Képp koo xamante ni génne na ko ci moment boobu day na jàpp ne moment boobu mooy moment Gën boo xam ne génn na ci la nga xam ne moom mooy muuru kooram. Mu ne waaye képp ko yeexee ba ñu julli ba noppi de, yow day amatoo yoonu zakatul fitr, waaye sarax ngay am ci sarax yi. Moo tax mu ne man addaaha qabla salaa fa hiya zakat. Képp ko génne avant julli bi de, yow am nga tiyaabay ku génne asakay muuru koor. Waaye wa man addaaha ba'da salaa fa hiya sadaqa. Képp koo xam ne génne na ko nag ginnaaw julli gi, kooku moom sarax rek lay am ca la nga xamante ni moom mooy sarax. Kon Yàlla na Yàlla yombal ba mën koo génne avant la nga xamante ni moom mooy bisu julli bi. Moo tax lenn ci saxaaba yi sax ñoom tànnoon nañ ku mel ni Ibnu Omar di ko génne un jour wala deux jours avant, ngir la nga xamante ni moom mooy teel koo jox ñi nga xam ne ñoom ñooy ñu ko yelloon. Kon kenn ku nekk ñun da bàyyi xel li nga xam ne mooy zakatul fitr boobu, bañ ko sàgganee. Xam ne nag comme ñu bari ni koy waxee, yenn soi-disant waaraatekat yi nekk rajo télé yi nan la boo génnewul zakatul fitr dañuy aj sa koor ba keroog nga koy génne, loolu wérul, amul benn texte bu koy jàngale. Zakatul fitr amul benn rapport ak nangu koor yi wala ñàkk a nangu koor. Yeneen Yàlla bi wax na ne dafay laabal jaam bi ci toq-toq yëpp amoon ci weeru koor, waaye waxul mukk ne buñ ko génnewul dañuy aj la nga xamante ni mooy suñu koor. Kon kay wax loolu amul texte bu leer bu koy jàngal loolu nga xam ne ñu koy wax. Kon ñu préparé suñu zakatul fitr génne ko lu jiitu la nga xamante ni moom mooy bisu feet. Mbokk yi, ku wax zakatul fitr day xelam dina ko yóbbu lool mu dem xalaat la nga xamante ni moom mooy la zakatul fitr àndal, muy fitr googu nga xam ni moo ñuy yóbbee ca la nga xamante ni moom mooy bisu korite. Buñ demee ci ngoonu 29 ci weeru koor, danañ séentu weer bi comme ni ko yonent Yàlla alayhi salaam jàngalee. Bu ñu gisee la nga xamante ni moom mooy weer bi day ci ëllëg sa moom mooy nekk bisu korite. Bu fekkee gisuñu weer bi, dañuy matal la nga xamante ni moom mooy weeru koor 20 fan, comme ni ko yonent Yàlla alayhi salaam waxee ne suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in ghumma alaykum fa atimmu iddata sha'ban 30. Maanaam woor leen bu ngeen gisee, ngeen woore bu ngeen gisee, fekkente ne muur na ba gisu leen ko, da ngeen matal la nga xamante ni moom mooy weer bi ñaar fanweeri fan. Kon korite mbokk yi, comme ni ñu ko xamee, lenn la ci feet yi nga xamante ni feet jullit ñi moom ak feet bi nga xamante ni moom mooy Iidul Adha, muy feetu Tabaski. Yonent Yàlla ay salaam day bi mu rañaane wala bi mu gàddaayee, Yàlla jëlee ko Médine, jëlee ko Makka yóbbu ko Médine, mu dem Médine gàddaay moom ay àndandoom, dafa dem fekk waa Makka, waa Médine ñuy feetu ay feet yoo xamante ne feetu jaahiliya. Mu daan leen Yàlla day remplacé leen seen ñaari feet yi ak ñaari feet yoo xam ne mooy yu ko gën, muy Tabaski ak Korite. Kon jullit bi ñaari feet la am. Loolu ñu ciy déggee ne yeneen feet yi nga xam ne feetal nañ ko suñu bopp yëpp, l'islam wàcce wu ci benn lay. L'islam ñaari feet la xam, muy Tabaski ak Korite, ak feet boo xamante ne nii c'est hebdomadaire, muy feet boo xam ne bisu àjjuma la, nga xam ne mooy bis bi gën ci li nga xamante ne moom mooy bisu semaine bi. Bokk na ci jàngale yi nga xam ne jàngale nañ ko mbokk yi ci bisu feet bi, mooy sopp nañ ci jaam bi balaa muy dem julli ji mu daal di sangu cangaayal la nga xamante ne moom mooy janaaba, comme ni bis nangoo sangaayal àjjuma. Mu sol yére yi nga xam ni ay yére yu taaru la wala yi gën a rafet ay yére. Bu dee góor la, sopp nañ ci moom mu gëttu, mu parfumé wu. Bu dee jigéen, dañ koy tere li nga xam ne moom mooy parfum boo xam ne dafa fet. Bokk nañ sopp nañ ci li sopp nañ sopp ci moom mooy muy tudd Yàlla suñu borom ci kàddu yi di waaj a ñëw, muy wax allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd, di ko tudd wala yeneen formule yoo xamante ne nii daanaka du génn ak yi nga xamante ne mooy jàngal yonent Yàlla bi alayhi salaatu wasalaam, di ko resté en haute voix, pas muy wax nit ñi di topp, waaye kenn ku nekk di ko waxal sa bopp ca kaw, di koy wax ca marché ya, di ko wax ca bërëb yi nga xamante ne nii ay mbooloo lañ fay daje. Bu ko defee ñu xiirtal ñi nga xamante ne ñoom ñooy jaam yi koy def, comme ni ko Abi Hurayra defee ci jamono yonent Yàlla bi alayhi salaatu wasalaam. Ñu xam ne mbokk yi sopp nañ ci jàmm aussi bisu feet bi, bu ñu fi Yàlla bàyyee, Yàlla fi Yàlla bàyyee jàmm, nga lekk balaa ngay génn dem di julli ji li nga xamante ni moom mooy ay. Yonent Yàlla bi sallam day dañ koy nettali ne laa yaxruju yawmal fitri xataa yakul wala yaxruju yawmal adha xataa yusalli. Daawul génn mukk bisu korite lu dul dafa lekk, pour wane moom nekkul ci koor. Bokk na ci li mu amoon aada di ko lekk mooy loo lekk nombre boo xam ne nombre bu impair la ci tàndarma, moo xam benn wala ñett wala juróom wala juróom-ñaari tàndarma mu lekk ko ngir wane ne moom nekkul ci koor, ngir waaye jox na la nga xamante ni moom mooy kooram. Kon sopp nañ ko ci jaam bi. Sopp nañ ci jaam bi aussi bisu feet insha allahu taala, yoon bu muy jël buy dem mu fexe ba jël yoon boo xam ne dana wute yoon boobu, ngir wane li nga xamante ni moom mooy mbooloo jullit ñi, waaye ngir wane li nga xamante ni moom mooy jullit ñi ànd bi ñu ànd di feete la nga xamante ni moom mooy seeni feet. Waaye sopp nañ ci moom mu dem assister julli gi ak la nga xamante ni moom mooy xutba ba nga xamante ne danañ ko xutba ci bis boobu. Sopp nañ sax ba ci jigéen ñi nga xamante ne nii dañoo nekk en état d'impureté, ñi nga xam ne dañoo gis baax wala ñu gis deret wasin, sopp nañ ci ñoom sax ñu dem ca bërëb yi nga xamante ni moom mooy bërëb yi ñuy jullee. Mu atiya mu ne yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam day digal nañu ne nañu génne jigéen ñi nga xamante ne ay jànq lañ, nañu génne Li nga xamante ni moom mooy alxuyada, mooy jigéen ñi nga xam ne dañoo gis mbaax ci la nga xamante ni moom mooy ñaari fet yooyu, ngir ñu fekkee li nga xamante ni moom mooy daawatul muslim, mooy ñaan yi nga xamante ni moom mooy ñaan ñeenti bis boobu, ngir la nga xamante ni moom mooy ñaan yooyu. Mu ne waaye jigéen ñi nga xamante ne dañoo gis mbaax, sopp nañ ci ñoom ñu isolé wu, bañ a jege bërëb yi nga xam ne moom mooy bërëbu julleekaay. Mbokk yi, li lenn la ci li nga xamante ni mooy ay recommandation yoo xam ne sang bi alayhi salaatu wasalaam jàngal nañu ko. Bu ko defee, bu ñu jëlee nit ñi nga xam ne war nañu jàngal, la chaque dañuy dund dund ci kaw suuf dund bu teey koo xam ne dafay tege ci njub, dafay tege ci li nga xamante ni moom mooy xam-xam, waaye dafay tege ci li nga xamante ni moom mooy nangu jaamu Yàlla. Waaye saa bu ñu fi bàyyee ab yoonam, jël beneen yoon boo xamante ni ma Samba moo ko jàngale wala ma dem ba jàngale ko, la chaque ne yoon boobu duñ ci am tiyaaba, ban bu ñu moytuwul la nga xamante ni moom mooy bàkkaar la ñuy am. Dese nañu ci 10 fan yu mujj yi, dese nañu ci ay fan. Démb ci guddi moo nekkoon 25eelu guddi. Dese nañu yeneen ñaari fan yoo xamante ni yu tóol wala yeneen guddi yoo xam ne yu tóol la, mooy guddi 27 ak guddi 29. Li dal xel jaam bi, bu mu tànn benn bis ne bis bii moom mooy guddi Laylatul Qadr, na góorgóorlu ba dundal 10 guddi yi. Bu dee mën a dundal 10 guddi yëpp, li gën a dal xel mooy na fexe ba yi nga xam ne mooy yu impair, na góorgóorlu ba di ci jàng Alquran, di ci julli, di ci tudd Yàlla, di ci ñaan Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, comme ni ko yaay Aïcha waxee woon yeneen Yàlla bi: su ma fekkee guddi Laylatul Qadr, lan lay ñaan? Mu ne waxal: allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Yàlla, yow mi nga xamante yaa yow nga xam yaa ci jéggale, da ngaa bëgg jéggale, comme nag nga jéggale. Am na benn formule boo xam ne ci yokk allahumma innaka afuwun karimun, waaye baat boobu ku mel Cheikh Albani nee na nekkul loo xamante ne lu wér la ci texte yi. Kon nit ki day yem ci allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ñu góorgóorlu jéem a dundal li des ci guddi yi, ñaan Yàlla suñu borom mu dëppale ñu ak guddi gu mag googu, waaye ñaan Yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu ñu dëppale ak moom, mu nangul ñu mboolem jaamu Yàlla boo xam ne def nañ ko ci, nangul ñu li nga xamante ni mooy jaamu Yàlla ku jaamu Yàlla ëpp 83 ans ak 4 mois lu teg, waaye ñaan Yàlla mu yombalal ñu loo xam ne ko mën a génnee zakaatu fitr, mën koo génneel képp koo xamante ne dafa nekk suñu suuf. Ñaan Yàlla suñu borom mu may ñu fekk la nga xamante ne mooy fekk bi, ñaan Yàlla mu may ñu fekk ay weer koor yu bare bare bare. Ñuy tëjee suñu xutba ci ne bu ngeen xoolee actuellement université bi nga xam ci lañ nekk, nga xam ne heure dog bu jotee rang yi dafay gudd lool, étudiants yi duñ mën a dem ci resto yi, ñëpp ñu accès resto. Ci loolu la ñi nga xamante ni moom mooy comité bi yor jàkka ji, nga xam ne ñoo yor comité ramadan bi, doon taxawal ay ndogu fii ci jàkka ji, ndog yoo xamante ne nii ñoom ak seen i mbokki étudiant ak képp koo xam ne Yàlla def na nga fekke ko, di nga mën a bénéficier wu ci ndog yooyu, mën a mucc ci li nga xamante ni moom mooy rang yooyu nga xam ne ñoo koy def ci restaurant yi. Kon ñuy woo suñu bopp di leen woo, kenn ku nekk ñun rek na ci góorgóorlu mu def ci wàllam, mu góorgóorlu def ci dërëm bu mu xeeb dara. Yeneen Yàlla ay sax nee na képp ku dogal ko woor di nga am tiyaabay koor te du wàññi sa koor dara. Kon nga jël benn tàndarma, même ne serait-ce que benn mbuus tàndarma bu 100 francs, nga yëkkati ko jox ko ñi nga xam ne ñooy organisation bi, ñu dogal ci ay mbokk jullit. Imaginer ne bu ñu dogalee 10 nit, mën ngaa am tiyaabay 10 koor ci bis boobu, boole ko sa koor. Loolu yaakaar naa boo ko présenté ci kanam Yàlla mën na nekk ay tiyaaba yoo xam tiyaaba yu bari. Kon may woo sa bopp leen woo ñu góorgóorlu def ci la nga xamante ni moom mooy suñu dërëm ngir dogal suñu mbokk yi nga xam ni dog dañuy fekk ci jàkka yi ci la nga xamante ni moom mooy heure dog. Di ñaan Yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu nangul ñëpp. Yàlla nañu Yàlla subhanahu wa taala nangul li nga xam ne mooy suñu jaamu Yàlla. Allahumma habib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuqa wal isyan wa ja'alna Allahumma min ar-rashidin. Allahumma taqabbal siyamana wa qiyamana wa salatana wa sa'ira a'malina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ballighna laylatal qadr. Allahumma ballighna laylatal qadr. Allahumma a'id alayna shahra ramadan a'waman adida wa azminatan madida waj'alna min al-maqbulina 'indaka ya rabbal alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qumu ila salatikum yarhamukum Allah.